Bismillah, barke borom Tuuba. Ndeke wahabis yi, seen sëriñ yi dañ leen a tere bu ñu wuuteeg yow ñuy tudd say baax baax. Maanaam comme sufiyanke yi, seen sëriñ yi bu ñu amee lenn lu baax lu ñu leen xamal, waruñ koo tudd parce que dañoo wuute ak ñoom. Lii tax kay doo dégg mukk Sëñ Muntaxa tabax ab université wala mu defar jumaay Masaalik ba benn wahabis ndokkeel ko ci, wala Sëñ Mbay Si Mansuur defaraat jumaay Tiwaawan, wala Sëñ Maahi dem Nigéria wala feneen jubale ay nit wala mu tuubal ay nit bañ rafetlu ko. Maa ngi ci Al Ajubatul Mufida bu Saalix Fawzan, seen mufti boobu nekk Màkka. Boo ci demee page 32, dañ koo laaj: hal yalzamuna zikru maxaasini man nuxaziru minhum? Ndax war na ci ñun ñuy tudd rafet rafet yi ñi nga xam ne dañ leen di moytuloo nit ñi, maanaam ñi nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom, naan nit ñi moytu leen ñii, moytu leen sufiyanke yi, moytu leen sëriñ si. Ndax war na ci ñun buñ gisee lu baax ci ñoom ñu koy tudd? Mu ne ida zakarta maxaasinahum, boo tuddee seeni baax baax, fa maxnaawu, maanaam li muy tekki mooy anta daxata littibaaxihim, yow kay kon da ngay woote ngir ñu topp leen. Laa mukk, déedéet, laa tazkur maxaasinahum, bul tudd seeni baax baax. Maanaam boo xamalee Sëñ Muntaxa lu baax bu ko wax, boo xamalee Maam Alaaji Maalik lu baax bu ko wax, boo xamalee Sëriñ Tuubaa lu baax bu ko wax. Allahu akbar. Léegi mu teg ci ne uzkuril xata allazi hum alayhi faqat, tuddal ñaawteef yi nga xam ne ñoom ci lañ nekk dong, yem ci. Maanaam boo leen xamalee lu ñaaw wax ko te nga yem ci, boo leen xamalee lu baax bu ko wax. Allahu akbar. Kon lii tax boo gisee xale yi wahabis yi di tudd Sëñ Muntaxa ak kilifa yi diine yi, di tudd Sëriñ Tuubaa ak Maam Alaaji Maalik ak Baay Ñas, di ci wax lu ñaaw, te buñ gisee seen mbind yi ak njàngale yi duñ ko tudd, duñ wax lu rafet ci ñoom. Ndekete seen sëriñ yi leen ko digal. Mu ne li annahu laysa mawkulan ilayka an tuzakkiya wadahum, ne ko ngir du yow lañ gàllaloo, nekkul ci sa loxo, nekkul ci sa responsabilité ngay baaxal seen mbir wala ngay rafetal seen mbir. Anta mawkulun ilayka bayaanal xata allazi indahum min ajli an yatubu minhu, min ajli an yuxaziruhu xayruhum. Nee na yow li la war, li sa responsabilité mooy nga leeral ñoom ñaawteef yi ñu nekk ngir ñu mën koo tuub ak ñu mën koo wattandikuloo ñeneen, naan leen moytu leen waa biddaa, comme ñoom niñ koy waxee. Mu ne wal xata allazi hum alayhi rubbama yadhabu bi xasanatihim kulliha, te sax ñoom ñaawteef yi ñuy def bëriwaana mu effacé rafet rafet yi ñu am yépp, in kaana kufran, bu dee ay kéefër la, aw shirkan, wala ay bokkaale Yàlla, nga xam ne ñoom dañuy mujj duñ dese dara lu baax ngir ñaawteef yooyu ñuy def. Wa rubbama yarjaxu ala xasanaatihim, bëriwaana sax mu lëngal ci seen yu baax yooyu nga xam ne boo ko tegoon ci ab balance, yu bon yo mooy ëpp yu baax yi. Wa rubbama takkoona xasanaatin fi nadarika, bëriwaana sax mu nekk ay rafet-rafet ci sa gis-gis rek, waaye walaysat xasanaatin inda laahi, te rafetut fa Yàlla. Yow yaa jàpp ne dafa rafet rek. Kon bu ngeen gisee ku mel ni xayawaan boobu sant Sàll bu taxawee ci minbar bi, lu ne mu yekk ko kilifa diine yi, te bu leen gisee ñu tabax ay jumaa wala seen gone yi dem gañe concours alxuraan, du leen ndokkeel. Ndeke ndigal li mu ngi jóge ca mufti ba ca Màkka.
Daaw bi day def effet, daaw baa ngi def effet. Samedi dañuy dajji Sëñ Tuubaa, ginnaaw suba si Ahmad Tidiane Chérif, ginnaawaat suba si Ibrahima Niass, ginnaawaat suba nangam Muntaxa Mbàkke, Bass Abdou Khadre, Mbaye Sy Mansour, Mahi Niass. Wala résultat baa ngi nii. Te yow mii yaay responsable bi, te billaahi wallaahi watallaahi di nga ko lay ak sunu borom. Ab fenkat nga, ab nafeq nga, ab yàqkat nga, te xam nga ko bu baax a baax a baax. Lu dal gone yi yaa leen ko yóbbee, yaa leen di dajale, di leen fen, di dem Google di tappe, di ñëw di wax li nga xamante ni te sag ci sag nafeq àgg na ci booy wax ngir bëgg leen a lëre, parce que xam nga ne mënuñoo liir bay dégg arab. Da ngay wax arab bu jub, booy wax olof nga wax leneen lu bokkut ak li ngay liir. Man loolu jëli naa ko ci yow bu yàgg, te ñi lay seetaan xam nañ ko te dégg arab. Suy liir texte, am na ci texte yoo xam ne bu koy liir day wax arab bu jub, waaye su koy firi leneen lay wax lu bokkut ak lim tiim. Tey jii lii mooy résultat bi. Nga ñëw fii nag ne dajj dajjaaral, nga ne da ngay jéem a yeddu gone yi, te am ngeen ay groupe WhatsApp, mais suñuy xel ngay dox. Yow ak Doudou Koye ak Younous Ndiaye, wallaahi alazim, ëllëg yowmal xiyaam di ngeen layoo gone yi nii, parce que ñu ci bëri ci yéen ay innocent lañ, xamuñu dara. Jekki-jekki defar ay logo, def ci ay marque ne dañuy dajji. Bay na naa wa bay na kumul addila wal kutub, te yow mokkaloo fatiha, xamoo faratay julli, xamoo dara, nga naan addila wal kutub. Nga xam ne buñ ne la taala sa micro, taal sa caméra, wax, xamoo looy wax lu dul sëñ diw nee na nangam, am na sëriñ bu ne nangam, am na sëriñ bu ne nangam. Kullu bidaatin dalala wa man yushrik billah fa harama alayhi aljanna, inna Allaha la yaxfiru an yushrika bih wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Fexe ba këru loolu nag ñëw ci penc mi ne da ngay daawa, te yow fàtte nga faratay julli sax, xamoo sa bopp sax. Ñu ci bëree bëree bëri, wallaahi boo bindoon Naxu bu jub ay fi'l, waxuma ay fi'l ak fa'il, nga xam ne da ngay bind comme par exemple imla, da ngay bind table bi ba mu fees, jox ko craie ne ko maasal, xamut fu ñu war a maas ci kaw, fu ñu war a maas ci suuf, inna wala anna ka anna lakinna, nga xam ne yu teeraateer yooyu, inna wa anna wa ka anna wa lakinna wala ita wala alla, yu teera an lan isan kay, boo ko bindoon jaxase ko ci ay kii ne ko xamu ci dara. Waxuma laak nag ay luxa yu demee noonu, nga xam ne bay mën a firi bind firi xasida tim di wax, te loolu lépp yow yaa responsable bi. Mais dara feeñagul, ci kanam lay gën a leer. Yéen a ngi jëfur fi mu ne nii ndànk-ndànk. Am na ko génn ci yéen keroog nee na ñàkk teggin gi nga xam ne ñii daawa noonu la ñuy def parce que dañuy saaga et cetera. Te yéen ba tey yéen a ne daawa bi mu ngi def effet, te yow yaay responsable bi ak Younous Ndiaye ak Doudou Koye, parce que Doudou Koye moo ne booy génn leen ngeen daawa, góor ak jigéen, donte dañ leen di rey, génn leen ngeen daawa au lieu que dem leen ngeen jàngi, mais non, génn leen ngeen daawa. Léegi nag boo yaa ngi daawa, booy ñu ngi daawa, bu ñu organisé daawa bi lan la rek am na ko diw nangam. Te naa fexe gi nekk ci Abu Habis xam mooy lan? Ku wax ñu ne la amoo xam-xam, yow doo wax xam-xam, pourquoi yow doo wax? Te li ma ci jaaxal, koo ne taala sa micro ne ko ban xam-xam nga bëgg ma wax ko, xamu ko, parce que dañ leen di jéem a nax. Xam nañ ne amuñu xam-xam, waxuñu xam-xam. Bu ngeen leen fekk see di jéem a wax xam-xam, li ngay wax duñ ko dégg, waaye da nga leen fekk ci ñoom ci logique bi ñu nekk ngir yàq am xel, nga fexee réparer seen xel yi. Loo tax sama classe gi duñ mën a ñoom amu leen xam-xam, yow doo wax xam-xam, yow nangam sangam. Te ñi koy wax ñëpp ñu ci bëri faratay julli xamuñu ko. Ñun ba jàng jotee dañoo dem jàngi, luñ bañ dalee di wax ak léegi léegi mu yàgg tamit de, waaye duñ ñu vaar, duñ wax lii yaa ko waxal Yàlla te waxu ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te samay wax amul ku ko ci sa baay mën a dindi nag, li coow li di bëri bëri. Kon gisagu leen dara encore une fois. Kon yow yaay responsable bi, yow mi toog fi ne da ngay yedd gone yi, yaay responsable bi. Lu dal booy yaa leen ko yóbbee. Te lii ngay wax ni àggu la fenn, bëgg a jaxase xel nit ñi dong moo tax nga di ko wax. Ab na fekk nga